Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Lépp lu mu nekk aussi bu gëstoo nañ ci. Di sant Leyti nga xam ne Yàlla dogal na suma xarit la, ñu yàgg maa ñu ngi ànd maa moom dara du dara. Waaw, xëy na ni mu demee la rek, waaye man dinaa fi nekk ay anecdote yu neex a neex, mais damay bañ waa Thiaroye xamal ko dara, mais maa ngi ko doon yàgg aussi. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nekk sant ñu àndal ñëpp, di sant Madem nga xam ne nii grand Eumeu Sène la, Eumeu Sène gis ko, di ko jàppale ci entraînement, di ko jàppale ci léppam, ñëpp xam ne ñoom ñaar. Vraiment di sant Eumeu Sène nga xam ne nag aussi suñu frère la, suñu lépp la, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñëpp la boole uuf ci kër gi, donte ñun ñoo ko mag, jox ñu cër bi ñu war a jox aussi, du ñu déglu, du ñu déggal, parce que buñ ko teree mu bàyyi, et puis buñ ko santee mu def, bu ko neexoon du ko def, comme li may wax rek, ndaw moom Yore million.
Mag du nag bu ndaw la. Du yàqu ngooñ.
C'est bon, ah. Nuyu nag sama doyen Père Khadim Ndiaye. Temps yi man la nekkee si internet bi, mais nag jéggal naa la aussi, mais Eumeu Sène am na lu mu la bokkal loo xam ne bu génnee léegi moom faaw mu dóor la ay coup, parce que yow temps yi ñun nga nekk ci làmb bi si internet bi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Père Balla, maa ngi lay gërëm vraiment, di la joxaat sa wàccuwaay. Vraiment Baye Mandione maa ngi koy gërëm bu baax, kooku suñu frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, Issa Pouye la même chose, suma xarit la. Ah, Ahmed Dem, vraiment Khadim Ndiaye numéro 2, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Di sant Momo Ngom, vraiment suñu tëggkat boobu nga xam ne vraiment ñun moom.
Baal ma tuuf la rek.
Ñu koy sant.
Baal ma tuuf la rek.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant bu baax ñu nekk sama ginnaaw.
Waaw, ginaar bu jar gileem la nag.
Ginaar bu jar gileem la kay.
Wax ba kër ga daa fees del. Kër ga daa fees.
Da ngay nit ku baax. Yàlla baax.
Waaw, ñëw nga kay.
Man li tax ma bëgg la sama bàjjen sama waay bi bokk sama ginnaaw baay. Boo soo ak Alaaji Mbay ñu ñu bokk ndey ak baay. Ndax laa bëggoon. Yal na Yàlla guddal sa fan. Asport nga nit ku baax. Reug Reug, am nga gan waaye am nga seenu añ, am nga seenu reer. Xale nga waaye am nga jom. Bi nga màggee baax mel nii nga mel tey, nii nga tey. Da ngaa fexe fa tabaarakallaa ba askan nga bokk ñëpp.
Sonal na ma fan yi.
Yal na Yàlla guddal
Démb tegal naa ko tam bu tar.
Waa marché HLM kenn desul.
Balal ma père rek, sama père.
Yëpp.
Moo tax ma wax tontu ma la ba tey.
Sa xarit.
Sama ne sa Diggante papa ak doom
sa doomi ndey. lépp waral sama teewaay bi mun seet fii toog. Ak Abo Fall fii ci Fass. Soxnaam su baax saa nga nee taxaw muy nogay. Di lépp baax lool, am yar, ami tekki, man ko baax ba pare boole ko Nogay, jërëjëf.
Dañuy doxali ñu dem.
Waa marché HLM ñu ngi lay sant bu baax.
Mën nañuy xool rek.
Gërëm di la ñaanal Yàlla.
Heure bi war na fekk muy waajal mooy Boy Niang. Heure bii war na fekk ñaar Reug Reug pare na open presse bi kañ la. Heure bi war na fekk ñaar Reug Reug nan lay waajee ak ci mbokkam. Mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Yàlla suñu borom dogal Boy Niang am blessure.
Mais bi fay lay xool ni am.
Bi fay lay xool. Bëri duñu ay ngaaka de.
Waa màggal gi décoration ak directeur ñoo ko defar.
Dëgg la.
Xew day ànd ak lekk.
Day ànd ak lekk. Kan rek la nga noonu di dem de.
Yaa ma warale woon ak Reug Reug, présenté ma ko.
Heure bi waroon na fekk moom Boy Niang may na ñuy pare pare di waaj. Heure bi waroon na fekk Reug Reug ndax pare na moom Boy Niang wala pareeguñu. Heure bi waroon na fekk ñaar Reug Reug amoon presse bi ginnaaw suba la.
Amul kër yow bu baax man.
Jërëjëf. Taxawaay rafet.
Mais boo ñu mënoon a ñëw ci ngénte bi.
Sa jëf ci Reug Reug rafet na. Bi ma ñëwee léegi déglu say kàddu, dama ne as góor dëgg nga wax. Ku mën lu baax nga wax.
Ma ne heure bii waroon na fekk ñu naan ndax Reug Reug pare na moom Boy Niang.
Sama yaram May ni daa bëreetul. Di dimbali gone, di dimbali gone, di dimbali gone ba mu dégg champion du monde.
Xam nga ne Yàlla dafa dogal ñu am
Champion d'Afrique de, champion du monde.
Dañuy sant Yàlla rek julli.
Ba di ko coach ba suñu jot Yàlla tey.
Tey.
Fekk ñu naan Reug Reug ndax pare na moom Boy Niang.
Dëgg la.
Tey nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ci ngénteem.
Waaw, dinaa sant Yàlla julli saa salaam, di ñaan si réew mi jàmm, di ñaanal si nguur gi beeg fi nekk, Yàlla na Yàlla jàppale yi ak jàmm. Di nuyu sunu grand Xaadim, di nuyu rek, di nuyu caare gépp, di nuyu itam sama maman bu baax bi, yaay rek, xam ne jigéen ñi mën góor la.
Waaw, kon mbokk yi.
Xam ne yaay taxawee doom, taxaw nga taxawee doom quoi. Di nuyu caare gépp, di nuyu itam Ama Sène vraiment ak la ñan sama yaay ak Père Pala.
Ah, xam naa ne dinañ Waaye dañoo bëgg Comme sëriñ bi fu mu jëm dëkk sëñ Modou Touré.
Parce que Nit amul ay nitam daal.
Ba Touba.
Xam nga xew la ñëw nga teew ñu teew, loolu foog naa sant Yàlla la quoi.
Ànd ak
Ñu ngi ñaan Yàlla doom bi Yàlla na dund am ndey ak baay, ànd ak gudd fan ak wér yaram.
lu mu sànni ñaan Continuer discours yi ak waxtaan wi.
Jaajëf.
Ndax Touba la jóge te gan.
Eumeu Sène war na ñëw. Mu ngi waxtaan ak Reug Reug de.
Dafa baax abo dégg nga. Nee na sa borom kër li mu sol, sa borom kër a ko ko jox.
Ma ko ma ngi waxtaan ak Reug Reug de. Waaw. Eumeu Sène la toog na ca lii ba ndeysaan. Waaw, gis ngeen de.
Waaye champion du monde waay.
Dëgg la. Bës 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 bër.
Champion baa ngi. Barki sëñ Bamba.
Mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sa yar ak say teggin may na la lu ne.
Di présenté Délégation bi nga
Kaay leen xaar ko ci buntu bi. Nañ ko xaar ci buntu bi. Nañ ko xaar ci buntu bi, ñëw leen.
Touré àndal bi Serigne Mamour Touré, Serigne Mababou Gueye.
Nañ ko tànn fii. Aw gay de.
Laax yi mu gën a jox pël yi, sinon baas bi kenn du dégg.
Kooku di Cheikh Abdou Karim Touré mooy waajuru ki jur Serigne Modou Touré mii di Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Cheikh Ahmadou Bamba Touré mooy waajuru Serigne Modou Touré mii. Serigne Touba moo ko tuddee ko boppam. Serigne Modou Touré mii rek nekk ku siiw lool. Manees naa wax ni li yëngu si wàllum lasraar, wàllum ñaan, ñi ko si umpale bariwul.
Voilà, waaw, ñoom lay ziar
Nekk kilifa bu mag fa mu dëkk sa Touba, waaye nekk kilifa bu mag fii si Sénégal ba ñëpp xam ko. Mu nekk koo xamante ni ku néew la ab déplacement, ndax kilifa la, ñu bëree ko yaakaar. Kon bu déplacé wu jóge Touba dikk fii nii si Dakar te ay mbir yu néew delluwaat si dëkk ba, kon dafa am lu ko jaral. Mooy champion bi nga xamante ni mooy Seydina Omar. Ñu lay félicité bu baax a baax a baax ci li nga indil Sénégal, ñëpp si kontaan.
Loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Kon Seydina Omar.
Waaye Karim, yaa ngi koy dégg.
Bi nga xamante ni Serigne bi def na ko, lu rëy la, ndax ñi ko mën a am bëriwul. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Comme bu déplacé am na foo toll si moom.
Ok, jaay waay.
Faaw ñu koy bàyyi xel bu baax a baax.
Nee nga ñëw laa.
Sant waa dëkk bi yëpp rek seen teewaay bi.
Ça va bien.
Kon gis naa yëkkati foofu kàddu yi, di leen ñaanal, di ñaanal ki nga xamante ni moom la muy gan bi, Yàlla sàmm ko, sàmm ay waajuram, ndax bu njëkk nit ki mosaan am benn, bu dee jigéen da nga def suul isaa busira ahaduhum bil unsaa fekkee Yàlla defal teraanga boobu, ñu sant ko Yàlla bu baax a baax, Yàlla sàmm
Maa ngi ñëw, kii laay gunge.
Yaa ngi ci jàmm.
Kuy mën sa nit yow lay jàpp.
Jërëjëf sëñ Modou Touré, yàlla na Yàlla yàggal ko, wéral cër, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Biiri naan pour nu jaare di sax bu génne nit ñi dañuy sonal.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm mbooloo mi fi teew yëpp. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Yow ma naan jàppale.
Ku gis famille bi ñu toogee.
Iba. Yeah.
Waaw, saa nan leen de. Ça va.